أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyoo nuyu bi gën a sell, bi gën a rafet, bi gën a jub, bi gën a baax, gi gën a ànd ak yéene ju rafet, muy asalaamu aleykum. Ñoo ngi koy ñaan di leen ko ñaanal. Ñu bari miin nañu bu may tàmbali tàmbalee loolu, waaye wax naa leen ne loolu rek la nit mënta ñàkk, jàmm. Leneen loo gis nit di ko def, wax naa ko ay yoon, waaye la répétition est pédagogique. Loo gis nit di ko def rek dafa am jàmm. Moo tax alquran, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen waxante assalaamu aleykum. Waaye nag dinaa ci dolli ne wax nit assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, nga wan ko ginnaaw ne yàlla na dee, nañ ko moytu. Loolu kenn xamul, paradoxe li tubaab di wax paradoxe la. Maanaam nit koo xamante ni kii waxam ak yéeneem ak jëfam benn bokk ci ak moroom mi fi mu jëm. Yàlla nañ ci yàlla musal. Muy dégg bu baax diine, di ko dégg. Buñ ñu waxee dee leen waxante asalaamu aleykum bu ngeen gisante, nañu góorgóorlu ba xam ne yéene jàmm, wax jàmm, dox jàmm, ñaanalante jàmm moo ëmb nuyoo boobu. Gis ngeen ne lu bari sooy tàmbali moom lay tàmbalee, dama koy fàttali nit ñi ndax nuyoo rek lañ ko jàppe. Asalaamu aleykum daf fe fekkoon day ñëw, da ngay ñëw ne nit ki njaay mu ne la jóob. Loolu moom du dara. Islaam andil ñu ne li ngeen mënta ñàkk jamono bu nekk te kenn ci yéen mënu ko ñàkk àdduna, mënu ko ñàkk barsax, mënu ko ñàkk àllaaxira, dee leen ko ñaanalante ndax suñ borom def ci barki ngeen am jàmm yéen ñëpp. Kon yàlla noonu am jàmm ñun ñëpp ci biir ak ci biti. May nuyu nag sunu kilifa yu baax yi fi teew. Ñoom moom wax dëgg yàlla jotaay bi ñooy borom. Muy maam Lamp Fall mii, maam Cheikh Ibrahima Fall mii, moom Serif Assane, moom Cheikh Ibra mi toog nii, nga xam ne moom maak moom danoo yàgg, moom du léegi de.
Sama kóllëre la, sama sëriñ la, sama xarit la. Te loolu daa yàgg. Ku nu fekk nuy waxtaan sax di nga xam ne moom daf ma jàppe ni boppam, donte tolloowuñu nag, waaye nag wàcce na boppam ba maanaam maa ak moom bu nuy waxtaan da ngay defe ne maa ak moom ñoo bokk lépp, te kat noo bokk lépp, ndax ko bokkal Cheikh Ibra yéen a bokk lépp, lépp yéen a ko bokk. Kon nag maa ngi koy sant bu baax ci ñëw gi mu ñëw fi Fall, ndax awale nañ ko fañ ko war a awale, macha Allah, jaarale ko fañ ko war a jaarale, yar ko fañ ko war a yare, jàngal ko alxuraan, yar ko fa mu war a aw yëpp ñu defal ko ko, macha Allah. Ba noppi maa ngi nuyu ci moom sëñ Amdi Xadi Fall ak njaboot Sëriñ Assane gépp, di jàllale nuyoo bi nag moom mi moo fi toogal sëñ Cheikh Jëmb, moom mi moo fi sëñ Cheikh Jëmb tey. Kon noo ngi bokk ñun ñëpp di bëgg Fall ci teew bi nga teew fi. Sama xol bi de sedd na ci lool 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 sax. Yàlla na la Yàlla dolli tawféex, dolli la ndam ci barki Sëriñ Assane sa baay. Ñu mu daje fi nag ak sëñ Cheikh Ndigal mii Fall, di doomu sëñ Moustapha Fall Fati Kala, di doomu sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Moom itamit maa ngi fàttaliku bi way juróom andee kaamilam ba sëñ bi di ko topp nii, saa bu koy topp may maa ngi toog ak mook Cheikh Mbacke Anta Nguna, ñoom ñëpp seen kaamil yi bi ko sëñ bi di toppal boppam nii damay toog nii. Kon bu bàyyam bindee alxuraan ba ñëw ci sama kanam la. Waaw, maamam bu jigéen soxna Faati Kala Géey tamit mës na maa gis di jooy jooy yu metti, ne ma dama laa yërëm ndax ni la sëñ Cheikh Fall bëggee woon te gisatoo ko. Wallaahi maamam bu jigéen dafa mel ni nag loola mooy royaat di ñëw, te moom dafa xam ne alali sëñ Cheikh Fall laa di alali Cheikh Ibra, da ko xam. Ñoom ñi ñëpp loo leen fi andi. Kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax. Mu ànd ak sëñ Modou Xabbaan mii nga xam ne sëtub sëriñ Modou Aminta Fall la, sunu jihaatkat bu mag boobu nga xam ne yeesalaat na yoonu Cheikh Ibra yeesal bu wér, jàngalaat ñu kuy Cheikh Ibra ci yar ak teggin ak yiw ak dal, te nit ñi foogoon ne leneen mooy Cheikh Ibra. Sëñ Modou Aminta loolu moo na ko baaxewaat ñun ñu fekkewul woon mag ña. Kon moom itamit ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax a baax. Defe naa ñetteel bi kàddu. Ah, sëñ Moustapha waa koy. Kon ñoo ngi siyaare sëñ Moustapha waaw Fall. Noonu la waa koy, jërëjëf. Bi ñuy wax daanaka kiy dugg si jotaay bi jotaayam la, ndax sama digganteeg moom ak digganteem ak ñi woote bis bi, jotaay bi jotaayam la, muy Cheikh Ibra Dieng mii toog, mu sëñ Modou Ablaye Fall, mu sëñ Ablaye Fall Ndar. Mu ngi ànd ak sëñ Xaadim Fall, doomu sëñ Modou Abdoulaye Fall, ak soxna Maam Mare Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad Mbacke, mu ngi nii taw. Kon maa ngi wax léegi di déey ci waxtaanu ndongo, maa ngi wax làmp naan ko moom de sama ñetti sang yi seen yére yi sorewul de. Maa ngi ko naan seen couleur yére yi de sorewul de, xam naa ne daal am na lu muy nuru. Waaw, ma ne ko am na lu muy nuru de. Waaw, kon nag yàlla na suñ lépp demee noonu ci biir ak ci biti. Cheikh Ibra, Sëriñ Modou Aminta Fall mu baax ma daa waxoon ne loo gis sëñ Touba bind ko jëfi Cheikh Ibra la, ne loo gis Cheikh Ibra jëf ko mbindum sëñ Touba la. Cheikh Ibra wa zahiri wa baatini tawaffaqa ji sëñ Touba waxoon, looloo dal Cheikh Ibra. Biiram ak bitiam dañoo dëppoo, dara waroo ceeg morom mi. Cheikh Ibra boo ko dee dégg, li ngay dégg ci moom, loo gën a xuus ci moom loolu rek ngay gis, doo gis leneen, amul leneen. Kon nag ñun ñoo ngi rafetlu bu baax jotaay bi nii waa këram yi ñëwee nii. Sant nañ bu baax a baax a baax sëñ Làmp ak i doom ak i rakkam ñoo fi teew.
Kon bëgg nañu lool. Cheikh Ibra Dieng, ñoo ngi lay sant bu baax. Moom mi Cheikh Ibra Dieng, nekk naa kër rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, Seeni bu Dieng, ay at ca Italie. Mu mel ni maa moom kër ga, te moom li may wax xam na ko. Kon xam nga moom mi, kon jotaay bi bu fi ñëwee jotaayam la. Waaw. Kon noo ngi sant bu baax Dieng, di sant bu baax a baax. Maa ngi nuyu Serigne Diop mu sëñ Modou Abdoulaye Fall, moom it sama kóllëre la, fokk ma nuyu ko. Xam ngeen lu tax? Sëriñ maa ngi moom ànd nañu dëkk boo xam ne bu ma la waxee Cheikh Ibra lan fa doon waxtaane, waaye bu la sëriñ nettalee la fa xewoon di nga yéemu ci Yàlla. Dëkk ba Bijjiloo la tudd ca Gàmbi. Waaw, maa ngi moom ñoo fa àndoon keroog. Cheikh Ibra xam naa dafa bàyyi ba nu génn maam Cheikh, mu wan nu fa loo xam ne laaj ko moom mii ci jotaay ba. Keroog lañu gën a xamaat ne Cheikh Ibra du moroom. Maa ngi moom xam na loolu, gis na am na lu nu gis. Waaw, te ñi ñu doon waxal yëpp ay soose lañu. Waaw, kon nag maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare bu baax a baax, di leen xamal ne jotaay bi ñoom liñ tànnoon ngir ñu waxtaane ko, bëgg a yeesalaat sunu ngëm rek lañ ci jublu, bëgg a waajalaat sunu bopp. Jamono dafa naqari. Boo waxee nag loolu ñu naan déet, nit ñee naq, déedéet. Dafa am yu bari yoo xamante ne yi dafa yàq lu bari ba ñu àgg ci le culte du banal. Nit ñi dañu banaliser islam, banaliser ak taalibe, banaliser seen bopp ba lépp banal. Banal nag mooy li bukki doon wax xiini miini rek. Bukki na nga def mu ne xiini miini, mooy newuma ci dara. Xam ngeen fu ma ko teg? Li Cheikh Muntaxa wax, comme dañu wax ne nañ jàngat yenn ci ay waxam. Gis ngeen tubaab yi, ñoom ahlul kitaab lañu. Ñoom bu seen kilifa waxee, fu expert nekk ci àdduna ca ne ci dëkk ba, fu borom xam-xam nekk, danañ ko woo mu taxaw di xool président bi, seen kilifa. Bu waxee baat bu ne, ñi fi nekk ñëpp ay intellectuel lañ, xam nañ li ma wax. Ñu toog, bu président bi waxee wala seen kilifa wax ba xappa-xappal bët yi sax, ñu ne diggante bi xappa-xappal na bët yi de. Daan ne lu tax mu xapp-xappal bët yi? Ñoom seen kilifa noonu la leen ñoree, ñoom tubaab. Su waxee ba mu yàgg sax mu ne tekk, ñun diggante bi nee na tekk de. Tekk jooju sax dañ koy càmbar ñoom. Te ñun suñuy kilifa bu ñu waxee ba noppi rek ñu ne cey sëñ bi, Yàlla na fi yàgg te wér, amin. Waaye nag sëñ bi loolu taxutoon muy wax, ndax sëñ Muntaxa dafa wax wax boo xam ne dafa interpellé mbooleem jullit yi, amul jullit bu mu bàyyi. Te loolu jullit bu ne foofu la war a tàmbalee tiit ba ba muy dajeek borom. Mooy li mu wax ne islaam ba mu xewee ba tey 1000 at la ak yu teg, waaye lu fi jaar rek bind nañ ko, waaye ñu néew a jariñu ci lislaam. Loolu doy na kéemaan de. Sëñ Muntaxa moo ne lislaam ba mu jógee ba tey lu fi jaar bind nañ ko, waaye ñu néew a jariñu ci lislaam. Boobu wax nag ku mu tiitalul xamoo li ngay wax, te dafa mel ni da ko wax rek mu jàll, ñëpp dégg ko mu jàll noonu. Léegi kay li war a doon sunu mbir mooy xam lan moo tax ñu néew jariñu ci, ak it xam boo bëggee bokk ci ñi néew ñiy jariñ nooy def. Bu doon tubaab la, ay tiiri liñ ci bind, daal di dem càmbaraat lépp, xool lan moo waral ñu néew jariñu ci, ak ñu néew ñi ci jariñu nooy def ba bokk ci. Loolu la waxi ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di jariñ. Bu ko defee loolu daf noo war a interpeller ñun ñëpp, ku ci nekk bàyyiwaat xel sa bopp, ndax dafa am fu ñu jóge. Gis nga société de masse bi ñu doon dund moo taxoon ñu mucc, waaye individualisme léegi moo am, kenn ku nekk Sa statut bopp moo la ñor. Gis nga, da ngay gis sax ay nit ñu ànd bokk lépp, waaye ci biir bokk geeg ànd gi, kenn ku nekk sa bopp la ñor, waaye keneen ñoru la. Nan waxante dëgg nag, ndax xam nga jotaay daj lu toll nii, baas ay baas ñëw ne ci sëñ bi amul morom, ba Cheikh Ibra demee aras dajeeg sëñ diw mu ne ko nangam, loolu lépp baax na, waaye ñun jëriñu moo nu jig. Moo tax ñu war a bàyyiwaat sunu xel ci lan moo tax jaamu Yàlla yi, ibaadaat yépp ñu ngi koy def ba noppi di sori lislaam. La taxoon lislaam jug dëgg-dëgg, nit ñi bàyyi nañ ko fële bu yàgg. Ba noppi jullit bu nekk jël nga sa bopp def ci sa bopp négativisme, li ñuy wax maanaam lenn lu baax doo ko def sa xel, doo ko def sa xol, doo ko def ci looy xool. Lu bon rek ngay xool. Am na ñoo xam ne tey ji boo tàmbalee woon benn aaya Alxuraan, boo ne yaa ayyuhal lazina amanu, nii la ñuy def di la déglu, nga jàng ko ba mu jeex, ñu ne masque wii de ci kaw la ko def, defu ko ci suuf. Li ngay wax li muy am am njariñ, benn masque woowu nga bàyyi wala baat bi nga tëb, moom jaral na ko fu mu dem wax ko, waaye la aaya bay wax ak la nga ca wax amuñ ci soxla. Jullit yépp noonu la ñuy dégloo léegi. Jullit ñi def ay pàcc ndax alal ak daraja, di ëkkoonte, jullit yi di ëkkoonte, di tëkkoonte, di xastante. Te jullit boo xas mu mer. Te waxoon naa leen ne leen bu nu bàyyiwul xastante, Yàlla dañuy boole ñu ñuy xas te duñ ci mun dara. Jullit warul xas morom mi, jullit warul suufeel morom mi. Kon nag buñ ko tënkee ci loolu, dañu gis ne li tax lu baree bari bari dal nu mooy islaam lim nu sant. Li sëñ Muntaxa wax laay wax, maa ngi ñëw ci yeneen kàddu, mënuñu jël yépp nag, waaye islaam lim nu santoon dañ ko faa bàyyi ba noppi bëgg li nu Yàlla dig ñu am ko. Sëñ Tuubaa lim bëgg ci ñun nanguwuñu koo def, Cheikh Ibra lim bëgg ci ñun nanguwuñu koo def, ba noppi bëgg mu jariñ. Foofu nag la yëf yi, foofu la yëf yi ne. Sëñ Cheikh Fall Baye góor neewoon na ma njaga man nit ñi jaaxal nañ ma, koo gis aw yoon lay laaj, waaye koo ci teg mu mer. Dañu ñëw ne la soññ ma, nga soññ leen, ñu ne fii dootuma fi ñëw. Waaw, léegi lan la nit ñi bëgg gaay yi? Koo ci teg ci yoon dootoo ko gis, koo wax dëgg dootoo ko gis, koo won dëgg mu noonu la. Ba noppi ñun ñëpp ñu ne lu baax lañ bëgg. Bu ko defee loolu sëñ Muntaxa wax, ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu moo nu andil lu bari, yàq gu bari tàbbi ci sunu biir. Gis nga tey ji sunuy doom sax, ñi ci ëpp génération bu riir lañu, te ñun ñoo ko def. Dañuy tuddoo jullit, di tuddoo taalibe, ba noppi bàyyi sunuy doom télé yi yar leen ak mbedd mi ak ñi ñuy àndal. Te sëñ Touba tegoon na ay système, teg ay stratégie yoo xamante ni loola buñ ko continuer woon, ni waa këram mucce, ñim yar mucce noonu, ñim defaroon mucce noonu, noonu la ñuy mucce. Waaye dañoo bàyyi yar boobu, bàyyi taxawaay boobu. Man gis naa gone yu bari yoo xam ne télé leen di yar. Seen bàyyi day taxawal fay julli, yori xasida di jàng, doom ji def nii ci télé bi rek, bu noppee lu télé bi wax noonu lay doxe. Te xamuñu sax nan lañu war a yare gone ba nan la war a seetaane télé ak noo koy taxawoo ba boo xoolee télé ba noppi nga def ci moom luy tax mu am discernement. Li ñuy wax discernement, maanaam ràññeetle liy dëgg ak liy fen ci lii mu seetaan.
Bu ko defee, loolu la ñu war a góorgóorlu ñun ñëpp. Gis nga, jëf lu mu baax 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 baax, jëkk la xam li koy yàq balaa nga koy jëf. Jëf lu mu baax baax, jàngal li koy yàq ba xam ko, soog ko jëf. Cër lu mu am am solo, balaa ngay daw di ko dàqi di ko téye, jàngal boo ko téye li la koy xañ ba mokkal loolu. Benn waaye bu saf xorom da daan wax naan: gis nga gaa yi, laxas rek la ñuy jàng, waaye duñ jàng làqar ci. Te nee na ku yëwu dëgg da ngay jàng làqar ci ba noppi soo ko jàng laxas. Bu ko defee, li yàq sunu jëf dafa bare. Yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Loolu kàddug suñu borom la. Yàlla nee na man yéen nit ñi jaaxal ngeen man lu jàppandi rek laa leen bëggal, bëgg lu ma leen lu jafe. Waaye ñun lu jàppandi lim ñu jox, ñun ñooy fexe ba mu jafe te naan yàlla na yàlla yombal yëfe. Dégg ngeen ni ma waxe? Ñu defal la ak jàppandal, nga fexe ba mu jafe, nga ne yàlla yàlla na ko yombal, dama xamul fu muy yombee. Sëy yi nga gis nii, parce que jotaay yu mel ni fokk ñu ciy wax li ñu jariñ. Sëy yi nga gis, liñ ciy def ak liñ ciy yenu ak maanaam coono biñ ciy daj. Bandu sëñ Fàllu yaa ngi fi, bandu sëñ Abdou Lahad yaa ngi fi. Sëñ Fàllu ñaata la waxoon ne bu leen ko weesoote ci can? Te ko wax mu ne ci Alaaji Fàllu tudde naa ko juróomi doom, kenn la duma sa morom, juróom-ñaari doom laa ko tuddee. Te kat benn kàddoom ñoo ñuy wax na benn kàddoom bu ñu def amul, te tuddee ko doom yu dul jeex. Buñ ne sëñ Fàllu nga jooy ba ñu téye la, te lu mu wax nga teg ko nële, doo ci jëf dara. Xeetu ngëm googu fi mu nekk ni moo xew. Dégg nga, moo tax sëñ Muntaxa maa ngi ci lim wax ne li tax ñu baree bari duñ jariñu ci lislaam. Xoola sëy fi mu nekk nii, liñ ci yenu ak liñ ciy def ak liñ ciy daj. Te sallallahu alayhi wa sallam ne sëy ba gën a barkeel mooy ba gën a néew can. Hadiis la, ñëpp di ko gis, waaye koo wax mu ne yooyu nag moom xam naa ne hadiis boobu moom am na jigéen ñoo xam boo leen ko waxee ñun la est-ce que yonent bee ko wax. Booy ngénte yenu ko yenu boo xamante ni bii ñu ne la askan wi kat ngénte taaw nag, boo amul nag nag fii ku fi mës a ngénte taaw da ngay am nag, am xar, am xawma lan, foog nga def nangam, boo ko amul nag foog nga def ko. Loolu islaam anu ko teg. Islaam ku nekk li nga mën la la teg. Laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha laha. Yàlla nee na ku fi yenoote loo àttanul wéete ko, teguma la ko. Lu nekk nag jël nañ ko yokk ko ci li suñ borom def ba mu jafe. Léegi gis nga jaamu yàlla gi sax niñ ko jafeele. Ay nit jóge nañ fee di tudd ay ahlu xawma lan, ahlu xawma lan, lenn rek ay seen yitte. Kenn ku nekk ñu ngi seet luñ la mën a wax ci sa jaamu yàlla ba wane ne yéeféer nga, takfiir la, wane ne doo jullit. Waaye koy wax ashadu an laa ilaha illallah, di julli ni yow, di woor ni yow, di natt asaka ni yow, di dem Màkka ni yow, di saraxe ni yow, gëm yonent bi, di def salaatu ala nabi, di def lépp, nga ne xabduwul ndax buy julli du def nii, kon ni yéeféer la. Mas ngeen gis loolu? Détail bu toll noonu rek nga ne nit yéeféer la. Lu nit wax, ay jullit a ngi taxaw, ñu jënd leen, fay leen, ñu fas yéene yàq deru jullit yépp. Fekk ñoo xam ne ba ñu liggéey ci lislaam, yow sa maam kenn xamul fu mu newoon, ñu defar ay junni junni nit, nga dem ñu fay la alal, nga ñëw taxaw fas yéene yow borom ñaari tur yi xeexoo leen, doo ci def bànd. Borom ñaari tur yi Doo dégg mukk naan ahlu xawma nangam la bay wax ci borom ñaari tur yi, doo ko dégg. Ñi weddi Yàlla taxaw ne Yàlla amut di ko wax nii di xas yonent bi, doo dégg ñu wax ci ñoom. Lu leen tax a jóg? Julli yi rek ñi góor góorlu ba andi lislaam fii rek ñoom la ñuy xas. Kon am na lu leen tax a jóg, mooy nañu yeewu ñun ñëpp ci ne arab yi am na ci ñoo xam ne dañu wax ne nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci lislaam, dañ ci xaaraan si rek ëppal nii. Ni ñuy def nag mooy seeni kilifa nañ gor seeni kilifa, yebal ay ñu bokk ci ñoom. Xam nga stratégie xeex léegi, xeex yu bees yi, xam nga nu ñu xeexe? Dañuy jël sa mbokk muy xeex ak yow. Nit ku ñuul a ci raw nag. Benn yahut mës nañ koo laaj ne ko loo xam ci nit ku ñuul, mu ne gis nga nit ku ñuul moom laa gis ci xeet yi, moom moo gën a gaaw a nangoo rey mbokkam boo ko neexalee. Nee na xeet yëpp, benn yahut a ko wax, maa ko liir nii, mu ne xeet yëpp, xeet wi ci gën a gaaw nga ne ko reyal ma sa mbokk mu rey ko bu am lii, nee na nit ku ñuul ci gën a gaaw. Nee na ñëpp xam nañ ko te ñu ngi koy def ba tey. Ah, xam nga nuyu nit ak ni lislaam fonke doomu aadama, ni lislaam waxe ci jullit ak moroom ma, innamal muminuuna ixwa, ngeen di ay mbokk, nga nuyu nit saafonteeg moom, wax ko wax ju rafet, siyaare ko murit saadix, wala nga ne ko jullit àqan ba noppi, fekk boo taalee sa oto boo gontee xam nga foo jëm, da ngay santaane ji pour ñu kort ko mu faatu. Wallaahi njabar fi ni nii nit ñi moom la ñu gëm, gëmatuñu tawhiid. Ba noppi bu ñuy napp nit ñi ci tawhiid lañ leen di nappe. Ku jóg bëgg a nax nit ñi rek tawhiid ngay tàmbalee. Jaamu leen Yàlla, ku jaamul Yàlla xam di ngeen wéet ba mel ni Yàlla yéen rek la bindoon. Nit ñi yuuxu naan waajaa ngi ne, fekk yow loolu onze boo sànni la, jën wu ko lekk dana xam ne loolu nga wax newul ci yow. Te tamit li jafe ci àdduna mooy kiy wax nga xam ndax moom fi muy wax ma nga fa. Sëñ Cheikh Fall nee na ma man njaga, ma ne ko waaw, mu ne ma li ma gën a bañ mooy koy waxee foo nekkul. Mu ne ma loolu mooy boole nit ñi de, dañ lay wax kàddu yoo xam ne ñoom newuñu fa ba nag bëgg nga ne fa yow. Ah, moo tax waaye moo tax gis nga ko mënee wuloon ak ñu bari. Waaw, nee na nit ñi dañ lay wax kàddu yoo xam ne ñoom newuñu fa ba nag bëgg nga ne fa. Loolu nag dafa li may wax nii dafa rogalaat ba ci taalibe gi. Sëñ Muntaxa ko wax, moo ne ñu néew ci jariñu. Damay andi rek yenn nat yi tax ñu néew jariñu ci loolu laay wax ne bu fekkee dégg ngeen ma bu baax, loolu laay wax. Ba noppi lislaam dafa am lu ci dugg muy pauvreté. Xam naa bu ma ne pauvreté rek ñu ne xaalis, te gis nga ñàkk nii ci wàllu alal moo gën a néew ci ñàkk yi. Ndax déglu leen ma bu baax, ñi àndoon ak sëñ Touba, àndoon ak Cheikh Ibra, bi muy ñëw ci sëñ Touba, richesse morale bi mu àndal bi muy ñëw, loolu rek loo ko wutee di nga ko am fu dara ne boo àndeek richesse morale. Waaye ñun dañuy pauvre moralement, maanaam jikko yu gën a rafet yiñ tànn yëpp duñ ci am dara, ba noppi bëgg ne dañuy jariñu sëñ bi. Ma di leen laaj, ñaata yoon ngeen gis, ñaata yoon ngeen gis nit ku ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi wax ak moom, mu wan mu wax sëriñ bi fi mu toll ci Yàlla, muy fu yéeme, te teewul muy wut lu ko ko jàllale. Ñooñu ñooy doon ay nit ñu mat. Du Tasrif Sugu damay joxe ki jëkk ñëw sama xel rek, sëñ Amadou Tasrif Sugu moo ma ko nettali ci kër Talla Sène fii ci Gédo bi. Ma ñëw mu ne ma sama baay sëñ Jéeri am na benn bés am ko takkoon soxna. Dama lay wan ñooñu fañ toll woon soog a ñëw jox seen bopp sëñ Touba. Dafa am fu ma jëm. Danoo war a xam ne ñooñu duñu woon n'importe qui. Cheikh Ibra du kuy taxawaalu ba ñëw ci sëriñ bi rek sëñ bi defar ko. Léeg-léeg noonu la ko gaa yi jàppe.
Allahu akbar. Ku ko fonk loolu, ku ko jàpp juum nga, ku ko jàpp juum nga. Moralité, moralité, idéalu moral bi nekkoon ci moom, mu donn ko ci ay maamam, sàmm ko ci boppam, moo tax mu mën lii mu mën ci sëñ bi. Bu nekkuloon foofu du ko mën, ndax nit ñi boo leen ëppul moral mënoo leen a jiite, mënoo leen wan aw yoon, mënta nekk. Dëgg la wala dëgg? Eh, nee leen ma dëgg la kat, ngeen dama xool rek yéen tamit. Ah, dëgg buñ la ko waxee, sëñ Murtala mu baax mi nee na as gor buy wax ak ay moroomi gorom daa war a xam ne li muy wax dëgg la, ñoom it ñu xam ne dëgg la. Sëñ Murtala nee na loolu moo baax ci wax. Waaw. Murit nag dañ defe ne au lieu ñu xool ñooñu bu baax, jàngat leen, dañ defe ne murit mooy koo xam ne doo doon dara moralement, nga xam ne wàllu moralité sax buñ la seetee doo nekk dara, bañoo dara, jëmoo fenn fu yiw, ba noppi ne murit nga. Nee na ma sëñ jiir yi dafa am ku ñëw ne ko soxna diw de dañoo bëggoon yaayam dem Ndakaaru. Boobu dem Ndakaaru yombul, gisi kooku, ndax bañ ko ko mayee ba léegi gisuñu ko. Sëñ Amadou ma ko nettali. Ñu bëgg bu yaayam demee mu may ko baatam. Sëñ Amadou nee na sama ndey ngi taxaw ni ci ginnaaw sëñ jéeri. Sëñ jéeri di ko déglu ba mu yàgg, mu continuer waxtaan, ne sama ndey déy ko ne ko kii de dalaa wax soxlaam léegi de sugu, te boobaak léegi daal tontu woo ko, yaa ngi waxtaan rek. Mu ne ko lu ci soyoon diggante ab taalibe bi akub sëriñ, ku xamul dara rek a ciy dugg. Benn wax nga gaay téye leen ko de, bu leen bàyyi mu rëcc de. Diggante nit ak kilifaam, gis nga bu kilifa ga matee, taalibe bi mat, ku ci dugg da nga ko réccu. Barke Cheikh Rafal. Ah, diggante entre le marteau et l'enclume, ku baax ku ci dugg nooy def? Ah, baax na daal. Moo tax sëriñ bu mat sëriñ ak taalibe bu mat taalibe, ku xamul dara rek a leen di jéem a rambaaje. Da ngay mokk rumbux ñu teg la ne continuer di ànd. Loolu mooy sëriñ ak taalibe, weñ la, marto ak dékk, bu ci kenn dugg. Nee na mu ne ko diggante sëriñ ak taalibe bu ci duggate, te soxnaam lay wax de, ne ko kii ki muy wax nekkul Dakar, fii ma toog ni wëral naa ko Ndakaaru gépp, gisuma ko, kookaa nga Gore, île bu ñuy wax Gore, xaw ma ko sax, léegi lañ ma ko wax, moom ma nga Gore, te suba lay ñëw. Ma bëgg mu fanaan ba suba, dama doon xool nu may def. Bu fanaanee ba suba na jubal Gore, bu demee ci embarcadère ba, bu taxawee jàkkaarloo kii bi, waa ji dana génn ci bunt ba, na toog ci mbaarum wuude wi jàkkaarloog moom rek. Bu ko defee bu ne tëll na ko nuyu, ña dana bu ko ñaanee baat dana ko may. Dee leen dugg lu seen yoon ne. Te kooku boobu jébbaluwul sëñ bi. Kon kii jébbul mooy kan? Loolu ma tax de. Dañ defe ne jébbal yëfu yambar la, maanaam ku jëmul fenn rek muy jébbalu. Man mës naa am benn bés ma ñëw ci sëñ Cheikh Fall di ko nuyu, mu ne ma: "Njaga, xoolal kële." Ma xool ko, benn waaye ngi toog ne, mu ne ma: "Diwoo ko fi andi. Moytu ndiku leen lu bon lu ngeen for yut ko seen kilifa." Ne ma: "Diwoo ko fi andi, yow mii xam naa ne doo def noonu, waaye kee ku ko dugal ci kër, yàq nga ci kër gi loo xam ne mënoo ko faa liggéey." Xoolal ma loolu, sëñ bi, sëñ ah. Mu ne ma da ngay seet lu baax loo xam ne daa soxlawoo rek ku ko eggale, defar ko. Bu ko defee nga di ko yut sa kilifa. Waaye loo xam ne fasul yéenee defaru, déglu leen baax, waxuma ko yàqu nag te bëgg ko defar. Nee na am na ñoo xam ne dañ koo fasul yéene, sëñ Cheikh Fall nee na dañ koo fasul yéene ba noppi bëgg a ñëw ne ci yëf yi.
Nañu ko nu ñuy defaru. Sëñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne moom moo raw ñi raw, dafa am bés muy wax ak sëñ Modou Xabaan: gis nga yoonu murit, yoon wu ko gën a yéeme amul ci kaw suuf, maa leen ko wax. Moo tax sëñ Tuubaa ne ana man ta'aluxu biya faaxu xayrihim ilaa yawmal xiyaamati, ñi aju ci man ñoo gën ku dul ñoom ba bés pénc. Maa ko wax, sëñ Tuubaa ko bind de, waxuma ko. Bu fi kenn jóge naan daa daanu, bindam rek laa wax, dégg nga. Waaye nag taalax boobu muy wax mooy ki nga xam ne dafa ne fa mu war a ne, di ànd ak moom ba mu defar ko lam ko war a defal. Kooku la ne kenn mënu koo kawe, ndax sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ku ko càmbar xam ne sëriñ bi li mu yor, ko fexe ba jariñu ci féete la kaw du yomb, du ci benn côté nag. Te boobu sëñ Jéeri jébbaluwul. Nee na ma sëñ Jéeri waa daan ñu sëñ Ahmadoo ma ko nettali, ne ma keroog bi muy jébbalu ci sëñ Touba, nag ak saaku ceeb la ko sëñ Touba jox, te am na ñu mu àndal ñu añul biñ ko toggee. Waaw, kooku amoon na mbooloo mu toll noonu, waaye teewul mu jébbalu. Ma ne ko waaw, kon lu ko tax a jébbalu? Keroog laa xam ne jébbalu moom valeur nii ñu ko jàppee ni bokkul ak loolu de. Wër ba taxaw ci benn buntu kër, gis ceeb yi génn, oto yi taxaw, gaa yi sanc, nga ne waa ku ne fii? Ñun la doomi sëñ Fallu la. Nga ne waa naa dugg jébbalu. Dugg tàllal say loxo, boo rombaate doomu sëñ Modou Xabaan, jébbalu ci moom. Di caaxaan loolu, njébbal moo gën a kawe ci li am ci àdduna. Cheikh Rafal lu mu def rek moo kawe lépp. Cheikh Ibra, valeur bi mu am moom ak hauteur bi mu am ak ni mu toll, jarul sax ñuy wax ay karaamam. Moom laa wax valeur intrinsèque am, boo ko seetee xam ne lu mu def moo gën lu mu deful. Ndax sëriñ, waaw, dégg nga, nee na sëñ Amadou nee na ma fi ma toog nii, sëñ Jiiri ne sëñ Touba maa ngi lay jox sama bopp. Nee na ginnaaw naar laa, ma ne sama baay mii day jëm mag ci sama xel, nit ko ñuul kii mu koy jox boppam ak sama baay ni mu toll. Nee na ni jotaay bi yaatu yaatu, fee ma toog ne xalaat ko, sëñ Touba nii la def xool ma. Nee na ma ne kii de boo demee xam na li ma wax. Mais dama ko xalaat rek mu def nii xool ma, daal di wëlbatiku, daal di ne sama baay: sëñ Jéeri, kii nu mu tudd? Mais joxoñ ma, man mi wax wàjja. Mais sëñ Jéeri ne ko sa tur wi ngay feeñu bis pénc laa ko tudde. Te nee na xaw ma woon lool. Ndekete sëñ Tuubaa bis pénc Ahmadu Tasrif lay tudd. Ahmadu mi nga xam ne nu mu bëgg rek ñu defal ko noonu. Waa jàngoog, ah, xam nga ne kat tudde doom loolu te gisagul sëñ Tuubaa. Léegi nag ma ne ko sëñ Amadou, lan moo tax sëñ Jéeri doon xam doon kii loolu? Mu ne ma sëñ Jéeri ak gon na ci defaru foo xam ne doom ju mu am, Seydina Jibril la koy feeñu, wan ko génn kayit ne ko nii lay tudd. Ndekete doomam yu góor yëpp sëñ Tuubaa lañ leen tudde, ñu jigéen ñëpp maam Jaara. Bi mu gisee sëñ bi lay soog a xam ne kii lañ ko doon tegtal. Ok, ku baax, jërëjëf sëñ Nuuru. Xamoon naa ne Nuuru dara ni nga saa waay. Waaw, xam nga lii li tax ma di ko andi, dama bëgg ñu xam ne duñu n'importe qui. Murit dafa war a xam ne dafa kawe. La tax sëñ Muntaxa ne ñu néewee jariñu ci laa nekk ni. Benn wax boobu mënoon na nekk conférence bi, xamoo, parce que ñi jébbulu sax xamuñu luy jébbulu. Sëñ Cheikh Ñang du léegi lañ doon waxtaan, nga ne ma nanga ci waxtaan kat. Sëñ Muntaxa dane Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji. Yambar mu jóg naan dégg ngeen li sëñ Muntaxa wax, ñun Baay Faal yi man lay boo dof dofloo ba defe ni ci nga bokk. Sëñ Muntaxa mi Baay Faal ya muy wax day yow. La ilaha illallah. Xam nga ñun doo mel ni wirunu ku toll ni sëñ Muntaxa ne Baay Faal bu dëggal, bu dëggal la wax. Baay Faal bu dëggal nag moo kawe lu mas a wàcc ci kaw suuf. Cheikh Ibra nee na lii ma leen woo, Kuñ ci woo nga wuyu, ñu laaj la nga joxe, ñu liggéey loolu nga liggéey, ñu tere la nga bàyyi, tabbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa. Cheikh Ibra ko wax, Baye Cheikh Ndiama de moo ma ko wax, sa baay bo moo ma ko wax ci Touba Fall. Waaw, nee na ku tabbi ci yëfam yi tabbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa. Loolu la Cheikh Ibra wax. Waaw, Cheikh Luma ngi nii, Ababa Touré ngi nii, kii ngi nii. Sëñ Cheikh Fall, xam nga lu mu nu waxoon? Daf na waxoon ne dugal naa leen ci mbedd moo xam ne tëj naa bunt bi seen ginnaaw, àgg ci Yàlla rek ngeen man, mënatu leen leneen. Loolu kër Cheikh Ibra rek nga koy dégge. Waaw, gaa yaa ngi nii de, waxu ko, ñoom ñu ngi nii, moo ko wax. Waaw, ah waaw, dugal naa leen ci mbedd moo xam ne boobu ñun ay pantalon la ñuy sol, mu ne dugal naa leen, sol naa leen ci mbedd moo xam ne dara ngeen mënatul, tëj naa bunt bi seen ginnaaw, àgg ci Yàlla rek ngeen mën. Waaw, loolu ku baax xanaa xamoo ñu sëriñ bi Cheikh Ibra lay waxee noonu. Cheikh Ibra lay wane ne noonu lay def. Cheikh Ibra moom bu la jàppee day tëj bunt bi sa ginnaaw. Bu yeboo nag nga bërti bërti, bu yeboo fu ne nga jëm fa, da ngay mujj rek gën. Cheikh Ibra moom noonu lay def, moom dalay emprisonné rek tëj, bon nga dootul mën a def. Gis nga fi ne di nga gis kuy cëppi cëppi di kii nii, waaye Baye Fall yi sensu spiritualité bi ni ci ñoom ci seen biir nekkul ci ñu bari. Léegi sëñ Muntaxa ne Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji. Nga gis kenn ku nekk yambar mu nekk naan dégg nga, dégg nga li mu wax de, xala di ci jublu sa bopp kat nee nga yaa gën sëñ Muntaxa. Billaahi nit ku ñu la dof. Xanaa boo déggee wax sax yow nga nite, ah wax waxu nit ku baax nite moo koy dégg, nite mooy dégg waxu nit ku baax. Kon yow kay li nga war a def mooy ndekete Baay Faal bu dëggal moo gën a jafe ci àdduna. Loolu nga war a wax bu waxee loolu. Ah kii nga xam ne mooy Serigne Touba ci kaw suuf te kenn sikki sàkkoo ko, mu taxaw ne Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji. Parce que communication dafa am lu ci am, mooy kilifa buy wax ba def nii, wattu ko ci wax jooju. Sëñ Abdou Lahad da ko daan def. Sëñ Abdou Lahad bu daan wax day def nii loxo bi, waaye boo waxee ba ci digg bi ne nii. Waaw, loolu nag ci communication, ku xam communication xam nga ne kilifa guy waxee noonu wattu ko ci wax jooju. Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji. Kon kay Baay Faal bu dëggal ndekete mooy bi xaw a dee, bu mel ni sëñ Amdi Xadi ak sëñ Cheikh Ndiaye. Sëñ Cheikh Ndiaye dama ko ne waaw, yàgg sëñ Amdi Xadi Mbakke laa ko laaje bañ leen joxee sëñ Mortala. Waaw sëñ bi lu ngeen daan lekk? Mu ne waaye njega bu ma laaj loolu yow tamit. Mu ne ko lu ngeen daan naan? Mu ne ma ëpp naa wax. Njega ñun mag si ñam di bu ñu gisee daf ma naan noo ngi ci àjjana kat. Ma ne ko ñoo ngi ci àjjana de, ndax fi ñu jaar. Te nee na kenn xamu ko ci ñun. Waaye mu ne ma jaarale nañ nu foo xam ne fii. Ay njaga bu ma laaj loolu. Ma ne ko kon baax na, maa ngi jégalu Fall. Ah mu ne ma sëñ Amdi bu ñu gisee maa ngi moom daf ma naan noo ngi ci àjjana kat. Ma ne ko noo ngi ci àjjana de, ndax fañ leen jaarale, ndax Baay Faal yi dëgg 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 fiñ leen jaarale. La ilaha illallah. Ñooñu lay wax, ñooñu nga xam ne dañ leen a wullee wullee wulli. Mbër moom ñuy wax wulli bi muy wax, ma ne ko xamoo wulli yow. Wulli Cheikh Ibra ko man mooy jàpp nit wulli ko wulli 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 ba dara lu bon du ne ci moom. Waaw, te foo ko jëmee mu jëm fa. Waaw, Cheikh Ibra man loolu. Léegi bu ko defee wax jooju muy wax, nañuy faral di bàyyi xel wax Sëñ Muntaxa. Wax ji mu waxoon, bi mu waxoon ne wax bu ma sañoon su ma waxee bu jógee day am njëriñ, waaye am na ci loo xam ne bu ma ko waxoon nit ñi dañ naan lii du waxi nit. Waaw, ñi xam Déglu leen nag loolu sëñ bi ni mu naqaree xam. Nee na moom am na loo xam ne bu ko waxoon ñi xam dañ naan du waxi nit. Mais borom xam-xam yi tamit am na loo xam ne ko waxee dañ naan lii waxi dof la. Nan la ko waxee te sax am na waaw dafa xaw jaxasoo andi loolu yëpp wax na ko fi, mënuñu ko lijjanti ñu ne cel. Dafa wax ne am naa lu ma mën a wax, waaw dégg nga loolu, te xam naa ko itam, waaye wax dafa war bu jibee mën a am njariñ. Ndax wax joo xam ne ki xam muy boroom xam-xam bu ko déggee du ko jàppe waxi nit, déggal loolu. Waaye sëñ mës ngeen a dégg loolu? Boroom xam-xam la wax de, nangul ñooñ seen xam-xam, waaye nee na ñi am xam-xam sax buñ ko déggee duñ ko jàppe waxi nit. Ki xamul nag itam bu ko déggee waxi dof la koy jàppe moom. Kon wax lu mat a teey la, ndax la ci gën a am solo mooy mu am njariñ. Waaye yéen sëñ bi lii soo ko waxoon ci ay américain di seen kilifa, wala nga wax ko ci ay français wala dara, xam nga nuñ koy def. Allah Allah Allah, dafa mel ni bii moo kii waaw. Waaw. Te xam nga luñ defatul mooy Serigne Touba danaan wax ba noppi daan ne bëri daan ne ku ko déggul na la ko Masamba leeral. Sëñ Masamba ñoo toog ci fi mu toogoon naan lii lii la ci jublu, lii lii la ci jublu. Waaye loo xam ne bu ko borom xam-xam déggee ne waxi dof la mooy lan? Ah déet sëñ, yow kay dama la bëgg a laaj loolu nga leeral ko. Loo xam ne borom xam-xam bu ko déggee ne waxi dof la, ban borom xam-xam la wax? Ki jàng téere yi lay wax, naan téere yëpp. Am na loo xam ne loolu sax moo xew ci jamono, ñu ñëw ahlu nangam wal jamaa wa xaw ma lan fi ne foofu lañ ne. Sëñ Muntaxa ñooñ la doon wax, saa buñ déggee nga wax lu ñu xamul ci Yàlla dañ naan kii ko wax du nit, kii wérul, kii dafa dof. Du dégg ngeen ko, yéen a ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi. Kilifa wax loo xam ne lii ñoom xamuñu sax ndax am na, naaneem ñu ko ndox sax, ñu taxaw ne lii waxi dof la. Dof yi nag da ñi xamul nag daan ne lii du waxi nit sax, te looloo bari ci Sénégal. Boroom xam-xam boo xamante ne bii lu mu dégg ne xam na ko, xamul lu yoonam ne, xamul lu yoonam nekkul, xamul lu mu war a tontu, xamul lu mu warta tontu. Boroom xam-xam yooyu ñoo bari Sénégal. Coggal googu lay wax, nga xam ne defe nañ ne lu nit wax mën nañ ko weddi. Ba ku toll ni sëñ Muntaxa ne bu sëñ Touba taxawoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ne Sëriñ Touba taxaw ne wallaahi ci sëñ Touba laa jëm. Daal ne wax naa ko nag, wax naa ko ba noppi. Ndeysaan dof yi nan da ngeen di xool kii rek. Man gis naa ci koo xam ne lam ca wax sax doy na kéemaan. Te kat li lay xamal ne moom moomu di wax di tontu sëñ Muntaxa moom boo bokkul sax ci borom xam-xam, moom bokku ci. Ndax li sëñ Muntaxa wax lu yomb xam la buñ la dimbalee. Sëñ Muntaxa li mu wax lu yomb xam la, lu yomb leeral la. Xam nga Yàlla dafa sori ba noppi jege. Num sore mooy fam ne Kenn fa mas a dem muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sori na, waaye nee na maa leen gën a jege seen buumu xol. Dana jël jëmmam def ko ci loola jege jege goo xamante ne gi jarul nga yéeg arasa kursi yu. Loolu mu ngi sa wet, te jëmmi Sëñ Tuubaa moo symboliser loolu. Ni nu Yàlla soree bàyyit ji, xarib ji mooy Sëñ Tuubaa. Xam nga lu tax? Loo xitaabi bila itaabi wala xijaabi wala anaayi. Man Yàlla damay wax ak moom de, Yàlla damay wax ak moom, te bu may wax ak moom duma ci sonn. Bu may wax ak moom du am xijaab, dara du dox sama diggante ak moom. Waaw, xam nga wax ak kiy wax ak Yàlla moo gën a yomb ne foo nga wax ak Yàlla. Limaamul Xasaali bañ ko ne waaw, topp nit ku baax ak jugu jug ni da ngay wutal sa bopp Yàlla. Imaam Xasaali loolu noo ko mën a leer? Imaam Xasaali ne léegi da ngay dem ci dëkk bi nga xamante ne bii fa ngay waxe, la fa gën a lëng ci lu ñuy lekk nga teg ko. Bu doon Sénégal la ñu ni ceebu jën. Xam naa boo demee Njaayeen yaa ngi naan ndax xamul muy tuddee ceeb nii, ndax ceeb heure bi tamit baax na de, waaye ana ceeb mun Njaay ngi nii. Mu ne Imam Xasaali ne ah sëñ ñang, ah sëñ bi nee na sëñ ñang bëgg na yooyu de. Waaw, sëñ Jeng nag xanaa danga ko rus. Sëñ Jeng de moom mu ngi ne ci àll waxul dara. Daan ngeen ay ci jengeen yeeg ñangeen yi de. Waaw, waaw, loolu di kéemaan la. Waaw, dëgg la, waaw, kenn ñemoo ko nag, moo tax nan bàyyi noonu. Benn waaye day kalanteeg morom mi naan ko yéen faaleen yi di wax rek. Waa ji ne ko sëñ bi faaleen yëpp nga wax, mu ne ko deet, faali Cheikh Ibra boolewuma ko ci. Ma ne ko sax yaay yeewu. Ma ne ko yow daal ku la gën a yeewu gisuma ko. Mu ne ko ba may wax faali Cheikh Ibra boolewuma ko ci. Ak góor gi ma gisoon fii ci Cambérène, gaa yi di sikkar xeetu sikkar bu ne, di sikkar sikkar bu nekk, góor gi di leen xool rek. Ba mu yàgg benn Baay Faal jóg yëkkati sikkar su dëgër daan ne Faal. Mu ne laa ilaaha illallaah yi Cheikh Ibra ji daal laa gëm. Ma ne ko ah mu way. Te kat yeneen gaa yëpp sikkar nañu ndax ba bàyyi. Mu ne man ju Cheikh Ibra ji laa gëm. Ba noppi ne cell, ñëpp ne cell rek. Mu ne waaw, laa ilaaha illallaah bëgg naa ko, waaye ju Cheikh Ibra ji daal moo ma gënal. Waaye Limaamu Xasaali nee na jaar ci nitu Yàlla dem ci Yàlla, ni ma leen koy misaale, nee na mu ngi mel ni nga ñëw ci dëkk ñu ne ceebu jën moo fay la gën a bari ci li ñuy lekk. Waaw, Imaam Xasaali nee na ñu ne la nag da ngay nappi jën, da ngay defar gaal, napp jën ba andi ko ci kër gi, jàng napp nag, denc ko, dem bayi ceeb. Nee na nga dem bay ceeb ba ceeb ba kii nga denc ko, daal dem bay légume ba légume ya ñor nga denc ko. Man xaw ma ko kañ lay lekk ceebu jën. Ba ah dégg nee na bay gerte ba mën a am diw, ndax diw gi ci la. Ah nee na yi muy àndal yëpp ñu ne la wuti ko soog a ñëw. Limaamul Xasaali nee na ndax dem ñaq sa jël sa ñaq, ñaq sa xaalis, fekk ko jaay palaat nga ne ko jox ma ñetti palaat, gënt gaaw. Ah nee na mooy jëfal waaju baax. Passion am la yor rek, nga ñëw yor sa doole wala nga yor sa alal ne ko ay ca jaay ma, mun la ñaata palaat, nga ne ko nangam, mu defal la, jeex na. Ah waaw, mu tibb, waaw, mu dem ba mu yàgg na la am. Waaw, Limaamul Xasaali loolu la wax, Limaamul Xasaali loolu la wax. Te di bu fekkonte ne temps bi may nañu ko, dinañ ñëw ci sëñ Muntaxa li mu wax li yàq jëfi nit ñi.
Xam nga am na lu mu ci wax. Bu ko defee borom xam-xam bu jàng yem ci ay téere, kooku defe na ne lu mu dégg xam na ko, te njuumte la. Sëñ Cheikh Fall nee na ma Njaga, ma ne ko waaw, mu ne ma bàyyi Matar Lo, ma ne ko waaw, mu ne ma mooy bàyyi Njaga Lo mii, ko waaw, mu ne ma kooku rek laa mës a gis nit ku ma jaaxal. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma gis nga kooku Njaga, ku mu yéem la woon, da daan ngemb rek sol sabadooram wala garam bu bam di dox ak forogam, waaye nag day ngemb. Nee na mu ñëw sukk Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne ko Matar Lo, loo jublu ci li ngay def bañu sol tubéy? Mu ne ko dama bëgg ku defe ne moroomam nga rek dëkk naa ko. Fi ne bëgg bëri gaa yi defe ne seen moroom nga rek. Sëriñ bu mu mës a gis, waxoon naa ko fii, dalay dëkk ñaari loxo yi ne la jaay naa la baa. Waaye seen jamaa ma ko nettali ne la bu ñu waxtaanee ci baa àgg ci siin te waxuma la loo xamul ma xaj ci Cheikh Ibra. Pour wan la valeur boobu ma doon wax sànq, dinaa ci ñëw. Wax sëñ Muntaxa yooyu daf nu delloo, daf nuy delloo siwaat ci melaw Cheikh Ibra. Pas-pasu Cheikh Ibra fi mu nekk nii moom lay doxe ak yitte ji Cheikh Ibra am ci sëñ Touba. Kon ñun ñëpp nañu bàyyi xel loolu te bàyyi xel ay waxam te di ko laaj ñi ñu ko war a laaj. Ñun sax amuñu dégg mën a dégg lépp, waaye nag nañuy teewlu ay waxam fi mu nekk nii, ndax macha allah yàlla na fi yàgg, géej gu fees dell la fi mu ne ni mu ngi rembat rek di tuur rek. Ku yebu gaaw for loo xam ne boo ngooroon moom mën a wéy lu yàgg. Waaw, yàlla na fi yàgg Mbàkke, na ko ñëpp wax te nu ñaanal ko ko. Waaw, boo ko defee liñ doon wax sànq rek ñu ñëwaat ci. Moom dafa waxoon ne sëñ Muntaxa dane moom jàngul yàlla, jógul jóg jàng yàlla. Xam nga wax naa leen ko ay yoon, te nit ñi dañuy jóg jóg rek jàng yàlla. Moom nee na déedéet, bi muy déroulé feuille de route am boobu, mbokkam yi toog muy wax lim doon ci sëñ Touba la ko wax. Nee na àdduna la jëkk jàng. Fi ne xanaa xamu àdduna day teelu gaa yi ñu jàng yàlla def li ñuy def yépp mu ñëw jekku leen. Bari na fi, bari na fi ku liggéey ba am ngërëm, àdduna ñëw nax ko bis, daldi tuur li mu yor lépp. Yàlla nañ ci yàlla musal. Xam nga lu tax? Dafa xam yàlla te xamul àdduna mi koy xañ yàlla. Moo tax sëñ Muntaxa ne ma àdduna laa jëkk jàng. Kon àdduna xam ko farata la, farata la. Boo ko xamul rek juum. Léegi ñu ñëw nag ci jamono ji, lan moo tax nit di topp ku baax koo xam ne ñëpp xam nañ ne ku baax la, di kër kër ci moom suba ak ngoon te du jariñu? Te sëñ Touba am na ñoo xam ne genn kàddu la ñu wax ak moom mu defar leen. Xam naa di nga ne sëñ Touba bokkul ak ñooñu, déedéet, lam yoroon ba tey mu ngi ko fi bàyyi. Am na ci loxo yu mu ko teg yu wóor, mu ngi ko téye. Loolu moom ñi xam-xam nañ ko. Waaw, lan moo waral loolu? Mooy damay dellusiwaat ci mag ñi ni ñu meloon, fi ñu yóbbu woon seen bopp ci seenu góorgóorlu ba buñ dajeeg sëñ bi rek day gaaw. Kon li ñu war a def ñun ñëpp mooy sàmm. Ku bëgg ñu defar da ngay sàmm. Sànq sax laa ko doon wax mu rëcc ma, ma ne sëñ Fallou moo bari xam-xam te jotumaa wax. Sëñ Fallou bu daan waxtaan ak yow di la reeloo sax dalay jàngal xam-xam yi gën a kawe. Dane sëñ Modou Xabaan, dama lay jàngal nu ñuy suuroo, suuru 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 cuuraay. Sëñ Modou Xabaan ne ko cuuraay, mu ne ko waaw, da ngay taxaw ñu taxawu la. Déggal kooku rek, ñu taxawu la. Xam nga taxaw bi mooy lan? Jàppal la kii ànd bi bañ koo laal. Waaw, noonu ñu lay jàppale si yére yi ni yéegal ko, waaye nag da ngay taxaw ñu taxawu la. Ndekete yoonu yàlla lay wax.
Da ngay taxaw tem ñu taxaw la. Suuru rek sëñ Fallu jàngal ci nit Yàlla. Sëñ Mur Xabaan ne ko li nga ma wax xam naa ko de, fi laay jóge taxaw temm, xaaral rek. Mu ne ooy Mur Xabaan daanukat nga. Baax na. Te kat suuru rek la ko doon jàngal, nee na jàngalaale ko Yàlla. Loolu mooy nitu Yàlla. Da ngay taxaw ñu taxawu la. Waaye sëñ bi ku taxawul nuñ lay taxawoo? Ku taxawul nuñ lay taxawoo? Xëysun afaada man istafaada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa nee na, ah dégg nee na barke mooy bu naafi la ma benn sëñ bi daa am ko saf xorom, murit bu saf xorom te am ekk ma daf ma masa ne man damay seetaan ndëpp. Ma ne ko ndëpp? Mu ne waaye ndëpp dafa nuroog sëñ Tuubaa moo tax fa lay ne. Ma ne ko déet, waaye yow tamit sëñ bi. Mu ne ma gis nga moo tax li sëñ Muntaxa waxoon ñëw na. Loolu boo ko déggee ne waxi dof la. Waa kay ñu baax jaa ngeen jëf. Ma ne ko da ngay seetaan ndëpp. Njaarim la dëkkoon. Mu ne ma dafa nuroog sëñ Tuubaa. Xam nga loolu waxi daf lay nuroog ndëpp niñ ko jàppee mu araam noonu di ay yoo xamante ne yi dañ koy tere yu kenn xamul. Moom mu ne da koy seetaan. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma damay gis ku taxaw sol yéreem yu yiw, ñuy tudd rabi jàmbur, waa ji daanu mu koy xool di ko yéem rek ba mu yàgg rek ñu tudd rabam mu folonkaar ne wadd ci suuf keetam daal di jógaat toog moom. Mu ne ma gis murid yi léeg-léeg nga naan sëñ Adama Gueye ñu ne nii rek, nga ne sëñ Jéeri waa daan am ko la ne ah yaa ngi ëppal de, teeyal de, bul àgg foofu, bul dugg foofu de, xam nga te kat li ne ci kee moo ne ci kee, waaye du rabam, du rabam. Xam nga islaam dafa naqari dégg. Gis nga lu xaraam, lu xaraam xam nga lu tax Yàlla ne lu Yàlla araamal lu araam, xam nga lu tax li xaraam yëpp, xam nga lu tax lim nuru Yàlla moo tax Yàlla ne bàyyi leen ma ko. Sàngara xam nga dañ ne araam na, waaye lim nuru leeru sunu borom nga xam ne boo ko naanee dootoo fi ne te yaa ngi fi. Mandikat ba daa romb jinne ji, jinne ji di soppeeku, mu ne ko waa mais yow foo dëkk ci koñ bi? Jinne ji ne ak kii de mooy bàyyi ko im ne la. Jinne ji ne waaye kii daal ah yow mën ngaa dox guddi, ah yow foo dëkk fii, bàyyil dox guddi. Jinne ji nag tey de some naa, xaaral ma seeti keneen. Te ku ànd ak leeru Yàlla noonu ngay mel. Waay sëñ Cheikh Fall nee na ma man njege dund naa ba toll ni mosuma tiit. Mu ne man xaw ma sax luy tiit. Mu ne man duma tiit, xaw ma ko sax, dama koy dégg rek. Te loolu leeru Yàlla ko waral. Te sàngara noonu lay def nit. Yàlla ne kon bàyyi leen ma ko, bu dul lool bu ngeen ko defee di ngeen def dégâts yu ne. Bàyyi leen ba ñëw àjjana naan ba doyal. Waaw, suñ borom bari na lu muy tere lim ko nuru moo tax ñu defe ne dafa bon. Te sàngara jullit naan nañ ko lu yàgg ñu soog ko tere. Te bi mu ko laata tere da ko tere graduellement, tere di maslaa di maslaa ba tere ko. Loolu moo tax bu ko defee nag li sëñ Muntaxa di wax, nu góorgóorlu bu baax ci xam ne gis nga pauvreté li ci gën a bon mooy pauvre moralement. Loolu musiba la ci nit. Ku pauvre moralement kilifa goo mën a topp doo am dara. Man maa ko wax di sëñ bu yeboo nag ñu ne dof bi jóg. Waaw, xoolal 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 moralité ni mu doone suñ borom, amoo ci dara ba noppi bëgg am Yàlla. Moral yépp laa wax. Xam nga bu ñu toppoon moral fii sëñ Ibra Dieng Du jeex. Moral buñ ko toppoon fii du jeex. Melo yi gën ci nit tey defar nit, tey tax ñuy wax nit nit, loolu mooy moral. Loolu nag ñu bari dañ ci pauvre ba noppi bëgg topp ku baax, bëgg am njariñ te bëgg ñoo soppi seen bopp. Sëñ Tuubaa nee na ci mel ni baaxal Xadim bi mu jógee ba tey kenn lañ ma mës a tëkkaleel, muy Balla Maam Touré. Sëñ Basiroo ko bind mais kooku daal lañ mës a naan mook Ahmadul Xadim ku kii, waaye nee na kooku dama ko gënoon a sàmm. Nee looloo nu wutale, ku baax la waaye dama ko gën a sàmm. Luy sàmm? Sàmm.
Dimbali ñu ci rek.
Waaw, sàmm, sàmm moo konte nag. Mën a sàmm lañ def ci yow, sàmm sa bopp bañ def ci yow, nga sàmm ko ba du rëcc. Loolu la ñuy wax sàmm. Ndeysaan, am na ci waa kër Cheikh Ibra yi koo xam ne mës na noo toog, benn waaye romb ko ne mu ne lee kii de defar, kii de sol nañ ko ba mu fees, waaye daa mel ni ku yor am pax ci suuf, bën bën ci suuf, mu ngi suut di wadd di rot rek. Nee na mu ngi wàcc rek. Au lieu nga sakk bën bën boobu nga naan defal ma ci rek, wala yor bën bën bu mag wutoo lu ko sakk jëkk nga naan defal ma ci rek. Ah, sa waaye ngi rek. Waaw, kon ñun li ñu war a def dëgg dëgg mooy roy ca mag ña toppoon sëriñ bi. Cheikh Ibra bi muy ñëw ci sëriñ bi, lu ñuy xebet ci moom amul. Du xam-xam, du juddu, du ay bokk yu baax, du melo melo wuñ gërëm. Lépp la don nag di wër nag, daj coono ba mu daj ngir gis Sëñ Tuubaa. Kon kay loolu moo war a doon sunu raisonnement ñun ñëpp. Te Cheikh Ibra waxoon ci téere Sëñ Modou Ablaye bi ne ko xoolal ma ndab le, xam nga mu xool ko, defe naa noonu la xese bi demee. Mu ne ko ndab li daa tax, mu ne ko yaa ko waxal sa bopp, ndab lu tax kenn du ci yekk. Waaw, léegi nag may laaj Cheikh Ibra nu nit di taqe fu mu toll ba noppi bëgg sëñ bi yekk ci moom. Kon nañu riche moralement, nañu yóbbu suñu bopp fu kawe moralement, doon nit ñu xalaat lu baax, di yéene lu baax, di jëf lu baax, baax képp nekk ci ñun. Loolu mooy moralité bi gën. Boo toppee Sëñ Tuubaa day gaaw, da ngay daal di am lu jaaxal ñëpp, ndax moom itamit da yëfam du ko def ci barab bu tilim. Léegi pauvreté morale, xam nga bu jàllee ban pauvreté la ñu war a moytandiku ñun ñëpp? Intellectuel. Nga xam ne xamoo dara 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 dara, gëstu woo dara, jàngoo dara, xamoo dara, tarbiyew ñu la, yaruñu la, jàngaluñ la, demoo quartier, ba noppi fu ñu wax nga naan Sëñ Tuubaa mooy mbër mi demoon ci géej gi, kooku amul morom. Maanaam defe ne yow dara nga. Te intellectuellement yow ci sa wàllu bopp, intellectuel nag waxuñu ko jàng français de, intellectuel mooy ku xam li mu war a xam. Maa leen jox définition boobu de. Koo gis mu xam li mu war a xam rek intellectuel la. Bu yeboo nag mu xam ko ci nii wala ci nee. Waaw, intellectuel mooy ku xam li mu war a xam. Daana dégg nag sëñ Cheikh Fall di ko wax, na ngeen di fexe ba xam li ngeen war a xam rek. Pauvreté beneen bi gën a bon mooy spirituel. Amoo benn yëg-yëg ci Yàlla, ba noppi bëgg nitu Yàlla yóbbu la ci Yàlla. Nga xam ne yow sa ndab waajaloo ko pour mu yëg suñu borom, nga xam ne taxawoo bu nag bëgg ko la taxawoo. Kon ñetti pauvreté yooyu nañ ko wattandiku, mooy xañ ñu bari ngërëmal sëñ bi. Yàlla buñ ci bokk. Sëñ bi ku mu gis moralement nga doon li nga war a doon, ci wetam la lay taf. Ah maam Cheikh, ab sëriñ bu gisee koo xam ne moralam dafa mat, ci wetam la koy taf, du nangu mu sori ko. Nit ko am moralité bu kawee, kooku ku ko gis def ko ni sa bopp.